Nit mooy ki Yàlla teral ba mujjee réer boppam, mooy ki Yàlla defal ay xam-xam yu dul jeex, ay potentiel yu nekk ci biiram yoo xam ni bu ko exploité woon tey, kenn du xam ci ban monde lañ war a nekk. Nit mooy ku Yàlla teral ba moom ci jëmmi boppam dafa mujjee réere boppam ndax xam-xam yu bari yi fees ci ab jëmmam. Nit mooy ki nga xam ni Yàlla dakaa def mu nekk lu tuuti, ñu mun ko mesurer, xam guddaayam ak gàttaayam, alors que jël na lu amul limite, lu amul fu mu yam, loo xam ni kenn xamul dayawaayam fan la war a toll, dugal ko ci biiram. Benn bi moo di ruu, beneen bi mooy li nga xam ne jox na ko Elon Musk, nit ki gën a riche ci monde bi, jox na ko Trump, mu bokk ci président yi nga xam ni ñoo gën a puissant ci monde bi, jox na ko Jeff Bezos, jox na ko suñu héros yi ñu xam fii biir Sénégal, Cheikh Ahmadou Bamba, Lat Dior, et cetera, et cetera. Mais ñi ma la limal ñi ñëpp, jàmbaar yi nga xam ne Yàlla jox na leen beneen mbir moo xam ne amul limite mu nekk ci seen biir, noonu la ma ko joxee man mii ñoo di wax ak yéen, waaye itam noonu la la ko joxee yow mii may déglu. Te loolu mooy xel. Suñu esprit dafa bokk ci arme yi gën a puissant yi Yàlla jox. Man ak Elon Musk ñoo bokk même xel bi ñu Yàlla jox, waaye itam yow ak Trump ak Elon Musk yéen a bokk même xel bi leen Yàlla jox. Lan moo tax Elon Musk mën a jaayante ba nekk nit ki gën a riche ci monde bi, Trump fexe ba jiite dëkk bi gën a puissant ci monde bi, man ma fexe ba commencé di lijjanti sama bopp, lijjanti sama àdduna, yow nga toog fi nga toog, xaw ma sax lan ngay xaar ba léegi? Te pourtant Yàlla même xel bi la ñu jox, Yàlla même jëmm ji la ñu jox, Yàlla même ruu bi la ñu jox. Lan mooy suñu différence? Suñu différence, c'est parce que ñoom dañoo jël seen xel teg ko fi ñu ko war a teg, dañoo jël seen ruu di ko dundal, di naatal seen xel, di ko jàngal, di ko xamal lan moo tax Yàlla wàcc ñu fi, di ko xamal ni ñun dañoo am kiraama yu nekk ci suñu biir, Yàlla jaarale ko ci suñu xel, di ko xamal ni lépp luñ soxla, lépp lu ñuy xalaat, lépp luñ njortu, Yàlla def na ko suñu ñun. Waxuma ci wàllum baatin, may wàllum zahir, ci suñu xel. Xel mooy loo xam ne tey buñ fi toogoon di ko jàng fii ba suba duñ fi jógee, ndax Yàlla lim def ci moom. Tey rek képp ku nekk ci ñun ak loo nil nil, loo ñàkk xel ñàkk xel, teewul boo toogee di xalaat jël benn business, mën nga ci am ay idées yu dul jeex fii ba suba te idée du jeex. Te pourtant même idée yi ngeen di am, moom lay am, moom la riche bi di am, mais itam même le pauvre bi di am. Kon léegi bu fekkee nit ñoo bokk ay idée, bokk itam ruu, loolu lépp Yàlla jox ñu ko ci suñu biir, lan moo tax ñenn ñi di nekk riche, ñeneen ñi di nekk pauvre? Waaye itam lan moo tax ñenn ñi di nekk pauvre jaayante ba nekk riche, te yow ba léegi nii ci pauvre nga nekk? Problème bi mooy ñooñu dañoo commencé di utiliser waat seen xel, pas comme yow ni nga koy utiliser. Après bi Yàlla defee suñu xalaat yooyu yëpp, dañoo commencé di seggaat xalaat yan lañ bëgg. Yàlla def suñu ay xalaat yu naataange yu dul jeex, yenn yi ci wàllum alal, ci wàllum xam-xam, wàllum teraanga, wàllum métier, wàllum talent, et cetera. Am na nit ku nekk ak lim choisir pour def ko ci àddunaam. Yow bu fekkee da ngaa choisir jël sa xel utiliser ko di critiquer nit ñi, di kaas, bu pare bëgg lu yomb, bëgg sonal nit ñi. Waaye riche bi moom day choisir jël xelam, tënk ko, noot ko, fixé loo ko ba pare focus loo ko si ay objectif am, mu siy job chaque jour. Nan la ñuy defee loolu? Est-ce que loolu da ngay ñëw rek def ko? Lan moo tax mu jékki-jékki rek man loolu? Benn différence kese la, mooy question de choix. Yow ba léegi ñuy choisir goo nekk riche, xanaa da ko fàtte? Ba léegi nii taxawoo nga ne man je décide d'être riche, dama bëgg a nekk riche et je choisis la richesse, riche laay doon, pare pour doon ko. Mbir mi question de choix la, nga war a choisir ni damay nekk riche. Bu fekkee ni yow choisiroo nekk riche, même bu fekkee ni waxoo ni damay nekk pauvre sax, pauvre ngay doon, parce que sa xel rek nga war a njëkk a naatal, tàggat ko, jëmale ko si li nga bëgg. Waaye lan la riche yi di def bu ñu waxee loolu? Seen xel mi yëpp la ñuy jël walbati ko di ko xalaatee si li leen di nekk loo riche. Pauvre yi dañuy passé seen temps di seetaan ay match, di débat, waxtaan si jigéen ñi, lépp lu xew si dëkk bi, si wàllum koñ bi, xam nañ ko.
Mais riche yi, ñoom dañuy jàng, def ay formation, di naatal seen bopp, di def sport, di yokk seen xam-xam fuñ toll. Pauvre yi itam bokk na si li ñuy def. Buñ soxlaa xaalis, dañuy dem liggéey, ñu fay leen. Waaye ama riche yi day dem wuti xam-xam, wuti valeur buñ jox nit ñi pour mën a nekk riche. Moo tax parfois damay gis pauvre yi ñu taxaw naan riche yi dañoo égoïste, seen bopp kese lañ fi nekkal. Mais problème bi mooy yéen pauvre yi, yéen a égoïste. Ndax xoolal lan moo tax ma nekk riche. Man exemple, damay def ay vidéo, di entreprendre, di investir. Mais yow, bu fekkee na ngay toog bëgg dem am benn simple emploi ba pare amuloo kenn njëriñ ku dul sa bopp, par force pauvre ngay doon. Ndax yow mii may déglu, man maa ngi lay jëriñ. Entreprise may investir, am na nit ñi ñëw foofu di wut liggéey te maa ngi leen di jëriñ. Looloo tax ma nekk riche. Boo defee la même chose, di nga nekk riche. Bu dee ragal a jël ay risque, ndax risque yi mook ñun ñoo ànd. Ni ñu Yàlla bindee rek risque la. Waxuma ak nag nga bëgg a toogaat naan da ngay ragal ay risque. Xam leen ni li Yàlla def ci Elon Musk, li Yàlla def si nit ñi tedd ñëpp, loolu la Yàlla def si yéen. Question de choix la. Bu fekkee na nga choisir doon borom xam-xam, tey ngay décider doon ko, jóg dem dooni ko. Boo choisir doon nit ko riche, mën nga ko doon. Lenn rek nga war a def mooy dem dooni ko. Amul lenn lu ñu différencier ak képp koo leen bëgg a doon si àdduna. Amul lenn lu ñu différencier ak lépp loo leen bëgg a am si àdduna te gis ay nit am ko. Ni Yàlla joxe nit yooyu noonu ñu am ko, noonu ngeen ko amee ci seen biir, ci seen xel ak ci seen jëmm. Différence bi mooy dañoo def le nécessaire pour génne ko, wan ko nit ñi, mu nekk réalité. Yow nag yaa ngi toog di xaar ba léegi nii jëfagoo teg dara ci table bi. Moo tax jëf leen, da ngeen war a am pouvoir exploiter lépp loo leen def ci àdduna. Def leen ko, joxe leen ci lépp li ngeen am ba mu jeex tàkk. Moo xam ngeen nekk classe, moo xam ngeen wut alal wala xam-xam, lépp loo leen bëgg man ngeen ko am. Amul mbindeef boo xam ni deful mbir boo xam ne neexu ko ci àdduna am. Mais mënoo leen jël seen àdduna yépp ne mere seen bopp naan damaa def erreur bii wala samay famille lii wala lii. Changé waat leen ni ngeen mel, commencé waat leen au début, xoolaat leen seeni habitude, changé leen seen emploi du temps, rêve yi ngeen am, nit ñi ngeen di jànkonteel ak livre yi ngeen di lire mooy mën a changé nit ngeen war a doonaat. Bu leen toog kese di xool àdduna bi dox, ngeen nekk ay spectateur. Non, non, jëf leen, fexe leen ngeen nekk acteurs yi, ndax Yàlla di leen fay teg pour ngeen accomplir ay mission, pas pour ngeen toog di seetaan nit ñi di accomplir seen mission. Si dirigeant yi ngeen bokk, def leen différence, wan leen leen Yàlla jox, génne leen ko ngeen teg si table bi. Man mii di wax ak yow, gëm naa mbir yi. Li may wax nii dama ko gëm trop, te gëm naa ni li ma lay wax nii ak étape boo mën di toll ci sa àdduna, boo ko appliqué, man ngeen changé waat seen àdduna, man ngeen a xoolaat seeni jëf-jëf tey. Bis boo leen xëyee tey amu leen xaalis, yor leen dara, kan lay metti? Boo xëyee tey teg ay business, lépp daanu, kan lay metti? Bu fekkee ne yow defoo li nga war a def, pauvre nga ba léegi, kan lay metti? Est-ce que riche la? Li nga war a njëkk a liggéeyante mooy da ngaa war a xam sa situation financière fan la toll, sa problème fan la nekk, lan moo tax ngay rêver, lan moo tax nga am objectif, lan moo tax nga différencier ak nit ñi réussir. Fi ngay njëkkee mooy pour nga changer say àdduna, changer ni nga bëgg a mel, mooy ngeen choisir jikko yi ngeen di am. Changer leen seen ay jikko. Dëkk bi nit ñi dañuy def ay mbir yoo xam ne dafa doy waar, mais mën ngeen a changer seen àdduna, mën ngeen a changer seen habitude. Xool leen nag ngeen di jëflante ak jaamu Yàlla yi, xool leen nag ngeen di doxalee. Ban façon nit ngay doon boo nekkee say problème? Ban façon nit ngay doon boo xëyee di xeex ba sonn te yoroo dërëm? Ban façon nit ngay doon bu fekkee ni da ngay job seen projet chaque jour te kenn du leen jàppale? Soxlawu leen kenn di leen këm. Yàlla jox na leen lépp loo leen soxla pour ngeen réussir seen àdduna, mais façon bi ngeen defee mbir bi ngeen bëgg pour mu réussir, si seeni jikko lay dépendre. Beneen bi mooy da ngeen war a xiif victoire, da ngeen war a xiif réussir. Du ma leen wax naan est-ce que da ngeen bëgg a gagner, ndax man xam naa ne ñun ñëpp bëgg a réussir. Le fait que ngay gis ay nit ñi réussir, di teral seen yaay, di teral seen doom, ñëpp a bëgg a réussir. Mais question bi moo leen laaj mooy: est-ce que mën ngeen accepter dund si pauvreté? Bu fekkee ni mën ngeen accepter pauvre, xam leen ni doo leen mës a réussir. Da ngeen war a ànd ak détermination, xiif, désir pour nekk riche. Da ngeen war a joxe lépp li ngeen am pour réussir seen àdduna. Waru leen mën a tolérer la pauvreté, ndax en tant que yéen a ngi mën a satisfaire si dund pauvre bi ngeen doon rek, doo leen def les sacrifices nécessaires pour nekk riche. Bu leen jàmbat, bu leen nekk di kaas.
Parfois nit ñi bu ñu amee problème, duñ concentré wu si yoon bi ñu war a jaar pour réussir, ñu concentré wu si mbir yi ñu war a def pour tekki, mais dañuy concentré wu si problème yi di kaas rek. Xool leen solution yi fan la nekk, utiliser leen seen xel bi leen Yàlla jox, bu leen bàyyi dara di leen di sereer. Gars yi, mbir yi compliqué wul, compliqué ba tax ñuy wax. Man mii di wax ak yéen, je ne suis pas très intelligent, c'est juste que damay xool li gën a logique, li gën a dal sama xel, ma def ko. Du ma nit bi intelligent, non, non, nekkul dama naan jël ay première école wala dara. Ñu bëri si yéen ñi may déglu ñoo ma gën a intelligent, mais boo demee bay douter, boo demee bay xel ñaar si la nga war a def, xoolal li gën a logique, li gën a dal sa xel, nga def ko. Faisons preuve de bon sens. Lenn rek ngeen war a def mooy xool leen nag ngeen régler problème yi nit ñi am. Loolu entrepreneur da nga war a xool fan la problème yi nekk, nga ñëw régler ko. Point numéro 3 bi mooy am leen rêve. Da ngeen war a am rêve pour ngeen réaliser dara si àdduna bi. Bu fekkee ne amu leen rêve bu leen di jobloo, bu fekkee ne amu leen rêve bu leen di jaayanteloo, bu leen xamloo yéenay kan, ne vous inquiétez pas, da leen mos a nekk riche. Bu leen fàtte ni yéen ñëpp am ngeen mission bu leen Yàlla jox pour ngeen war a accomplir. Donc frère, ngir Yàlla, bul bokk si ñi trahir sa mission. Defal lépp loo am pour doon nit ki gën ku ñu war a doon. La règle dans la vie mooy soit da ngay màgg wala nga dee. Lépp nag loolu xool business bi noonu lay doxee, da ngay màgg wala nga dee. Nit noonu lay doxee, da ngay màgg wala nga dee. Mais amul ay taxaw naan ay fii baax na, ma tenter waa sens dund may dund nii na. Xanaa xamu leen ni boo leen jéemee maintenir dara si benn niveau, da ngeen dee, parce que àdduna chaque jour day changer, da ngeen ne avancer wala ngeen dee. Amatu leen benn raison bu war a tax ngeen xeex chaque jour bu fekkee ni dund bi ngeen dund nii satisfaire la leen. Te loolu musiba la, loolu baaxul, is not good. Looloo tax rêve am solo. S'il vous plaît, s'il vous plaît, maa ngi ko ñaan, def leen lépp li ngeen war a def pour nekk riche. Mbégte du dara lu dul yar xel mu gaaw fàtte. War leen nekk nit ko rancunier. Ku nekk suñu mës na la tooñ, ku nekk suñu mës na teg ay mbir yu méttee métti ci sa àdduna, mais mënu jël sa àdduna yëpp ba nga nekk rancunier ci di venger wu wala ci ay problème jotoon jàll. Def leen li ngeen war a def, c'est ça qui vous rend heureux. Ma bëgg juste ngeen joxe li gën si li ngeen mën a joxe. Gars yi, ziar nañ leen, j'espère que yéen a ngi si jàmm, ñoo ngi si jàmm te ñu leen koy ñaanal. Bu leen fàtte ngeen wax ma li ngeen xalaat si vidéo bi. Dama ñëw pour annoncer leen que ni am nañ léegi benn chaîne WhatsApp boo xam ci wàllum commerce lay dox ak compte TikTok bi, ñu tuddee ko Noreyni Ecom. Lépp loo xam ne ay bagages yu jigee biir Siin wala mu jigee biir Dubaay, foo la ñuy jëndee suñuy bagages, indi ko biir Sénégal si ay prix yu yomb, di ko jaayaat fii nii. Li ngay demee si commerçant yi, ñu leen koy jaayee en gros 10 000 francs, wala ñëwee si ñun, dañ leen ko jaayee en gros 7000 francs, nga am sa bénéfice 3000 francs. Suñu numéro bi naa leen ko defal fii après pour képp koo xam ne naa bëgg a dugg si seen WhatsApp bi Noreyni Ecom bi, pour mën di jënd foofu en gros wala ngay jënd en détail. Am na itam compte TikTok Noreyni Ecom, boo leen ko tapé rek ngeen gis si TikTok bi, mi ngi noonu. Mais si profilu chaîne bi di ngeen gis ay suñu lien compte yëpp. Am na ay compte TikTok, Facebook, Insta et tout. En plus am nañ groupe WhatsApp ak ci Telegram itam, mën ngeen ñu fa suivre. WhatsApp moom am nañ fa seen, am nañ fa groupe, foofu la ñuy daje yenn saa yi di waxtaan ci wàllu vidéo yi. En plus sax ñooñu ñooy décider vidéo yi ñuy dugal si YouTube bi, nekkul ma maay décider. Dama leen defal sondage foofu, ñoom ñu décider xool ban nit lañ bëgg ñu indi ko fii nii ñu waxtaanee ko. Ñoom ñooy ñëw décider, bu ko defee ñu def si vidéo. Seen WhatsApp baa ngi ci description vidéo bi wala si profil bi, si lien yi nekk foofu noonu. Bu fekkee ñi laaj numéro bi pour bëgg ñu jot direct, ñu dugal leen fa, wala am leen lu bëgg waxtaanee, numéro baa ngi nii: 77 692 59 66. Jaa ngeen jëf, Noreyni Citation.